Dal leen jàmm fi nga xam ne moom mooy Educa. Waaw, dañ leen indil seen plateforme Educa fii ci YouTube ngir bépp élève bu am ay problème ci ay matière am, nga xam ne à la maison dina mën a continuer, parce que dañoo gis ni au Sénégal ñëppay liggéey te ñu bëri duñu am jot bu ñu mën a toog ngir jàngale seeni doom. Moo tax bu ñu ubbee Educa, genre télé école moom lay doon, mais fii aussi matière yi dañ koy classé: day am anglais, day am espagnol, day am aussi français, mathématique, wolof, SVT, PC, ICGO, philosophie, ak ku nekk nag classe am. Comme buñ def rek dañ ci bind classe de quatrième. Léegi débutant day am, buñ defee premier cours dañ naan cours pour débutant en anglais, parce que gis nañ ne c'est la langue la plus importante, te nit ki tamit dañ ko koy jàngal ci làkkam wi nga xam ne moom lay nàmp. Waaw, Educa ngi noonu nag. Abonné leen bu baax, ngeen suivre suñu chaîne, nga xam ne vidéo bu ñuy dugal rek ngeen mën see jot, nga xam ne toog fi nga toog jàngal li ngay jàng te doo bouger, amal sa connexion, mu amal la njëriñ, amal la xam-xam, nga am ko te dem.